Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ah.
Alaaji Basang.
Tubaarikàlla, ajaratu May Njaay, sama waa ji.
Sama waa ji, maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel.
Tubaarikàlla, sama mag ji, maa ngi lay nuyu di la toccami ko.
Ah, Alaaji Lala Basang nag, maa ngi laa ndokkeel nag, vraiment baat bi fa mu nekkoon ma fa ba tey.
Billaay.
Nga génn hôpital.
Waaw.
Benn fan nga dem toj chaîne bi nii. Ah Lala, le peuple est content.
Dafa nice de.
Non, nice moom. Waaw.
Waaye Ro, man ma bokkoon soirée bi, bi nga wàccee aéroport rek ma ne ma ñibbiwaat.
Waaye yow nag, man ma xaar la ba sonn, pour man sax da ngay ñëw.
Bi nga siifee élégante ak sport, damaa jooy ba bërëngu.
Ah, ba pare damaa siif, damay dem de ba waa léegi man tamit ba pare dégg naa li ma siif noonu doon ko añi jee. Xam nga damaa xëy def rouge blanc ndékki.
Yow loolu laa lay décortiquer nii. Loolu laa
Ma xëy def noir pour añ bi, dégg naa ñu naan man noir bi laay demee soirée bi.
Déet, man loolu laa décortiquer nii. Man bi nga wàccee ci aéroport bi rek damaa jooy ba bërëngu. Rox bi nga jëlee élégante, jël sport nokk ko ci élégante bi, dem ak moom laal capuchon bi. diri sama Mu topp la nga ni nga téyee sa sac, est-ce que seetlu nga ko?
Waa dégg nga lii. Dëgg la, damaa bàyyi manteau bi rek muy bale aéroport bi.
Loolu rek dafa doyoon, loolu doyoon nañu jooy ba wadd. Nga ni da ngay dem ci yetaa, dem sumar ñi ko def zip bu gàtt.
Dégg nga lii.
Réew mi ñëpp a jooy, ku ne daanu ci sa kaw morom.
Ah daay.
Bu guddi jotee ba nga siif manteau bu gudd bi teg ko ci robe bu gàtt bi. Ah waaw, rox nag.
Ah.
Ñi naan rox jekkul, xanaa duñu xool bu baax.
Man de looloo ma jaaxal xale yi, waaye dóor naa leen ba ñu tëdd.
Waaw, xale yi am 18 ans sax da nga leen nokk ci xew mi.
Xale yi jàpp ma rek. Rox dangaa ñaaw, dangaa ñaaw ti vilain. Mën na leen waa yéen lii léegi yéen lii mbaa jàmm la.
18 ans yi xaw nga leen rek.
Xaaral ma ñëw wan leen sama yaram. Xale yi dama bëgg ngeen toog. Te ngeen rek.
Wan nga leen sa yaram. Wan ngeen sa yaram.
Ah dama jaxasoo.
Bokkul tojotoo.
Ah.
Yaram bi ku ko xool xam ne borom yaram bi fowut, yaramam bi mokkul tojotowul, tànk yi normal, lépp a normal, macha Allah. Man dama la doon ndokkee rek, dama ne naa.
Dégg nga loolu noonu, sama mag ji bëgg ma.
Waaye Alaaji moo li nga taasu nii, Waly sax dafa sentir lalal basang bi.
xale yi kat dañ maa yeb. Yii xanaa gisoo waari noonu bi mu siggee ba jàkkaarloog moom xool boobu noonu.
Daf ko indilaat, penc mi la ko indilaat.
Waaye yow waaru woo loolu noonu.
Penc mi la Waly doon sentiraat, man loolu laa yëg.
Waly daf ma bëgg.
Ndeysaan.
Penc mi non rob su toj.
Ne ma mbollu. Ba bi soirée bi jeexee mu ne ma mbollu. Ma ne ko waaw, mu ne ma yow da ngaa xam sama biir, xam sama biti.
Ndeysaan.
Ne ma yow da ngaa xam sama biir, xam sama biti. Da nga daan fréquenté sama biir, xam sama jabar, xam sama biir, xam sama biti.
Dëgg la.
Ne ma yow da nga maa war a suturaal ci lépp. Ma ne ko waaw.
Dëgg la.
Mu ne ma yow sama waay.
Soo ko jarul yéen ñaar li ngeen waxtaane sa xol la téye ko rek, parce que xam nga noon yi te fi mu tollu relation bi di tax na dañ ciy profité di ko dagg naan ko yaa nga dégg la nga wax ak moom, mu nga toog ci live di ko wax, yow gérer ko rek pour yow. En tout cas moom xam na, yow xam nga.
Kooku nit ku baax la. Bu nekkoon nit ku bon du ma jëg bi feneen du ma ko sax ak la fi jot a am yëpp ak la fi jot a jaar lépp li maa fa doon bind sànq, pourtant dëgg la.
Déedéet, mukk ci àdduna. Ah, loolu garaawul, loolu de xabtal la rek.
dafa nekkoon
Nit ñi des fois relation dañ ciy jóg def ci ay yëf. Waaw, relation bi xam naa dañ cey defoon ay yëf, xam naa nag day doog a toj. Waaw. Bi mu jotee yomb na. Bi mu jotee yomb na. Yow daal jamono ji tubaarikàlla nañu wax lalal bu raam daan wala.
Waaw, non, lalal bu ñëpp rek.
Ah.
Man artiste la, artiste day tëdd ñaaxaanaay, day bëgg ñëpp, ànd ak ñëpp.
Dama koo bëgg.
Nañ ne lalal bu ñëpp rek, parce que xam nga lalal nag moom artiste yi ay nitam lañu.
Dëgg la.
Ma ne ko artiste yi ay nitam lañu, yaa ma gën a xam.
Waaw waaw, dëgg la kay, lalal bu ñëpp rek.
Te dee ñaaxaanaay quoi, am ak ñëpp jàmm.
Dëgg la noonu.
Ba ñu utal sa bopp sens interdit fenn.
Dëgg la.
Tey Pape Diouf bu fi ñëwee, dama am relation personnelle ak jabaram. Bébé Bass ku capp teen.
Capputeen, waaw.
Nañ nee nañ Modou Mbol daa yor xaalis, moo tax dafa changé ni muy waxee fi mu ne. Mbol moom nii la mos a
Ah Mbol pourtant Mbol nag yàgg naa yor nag.
Loolu lañ xamul.
Mbol yàgg naa yor, yàgg naa yor de.
Waaye Rosa way wi rëy na ne.
Lii man kay man dama jaxasoo way wi de barki.
Seen làmbatu wu la de, seen bindul fay joxe sa tur barke yonent bi. Waaye dafa siif ne rox bu soxna ay dara, rox bu Kiné Diouf jaaga yaayu Luka ak Gibson, ma duggaat sama rondal, damaa ëpp rondal jël dugg fa tëdd, ñu génne ma, mën leen génn ma tey. Yoroo say di xaar ñu joxe
Non loolu barki ba pare nag Ah, ba pare Wally Seck bu lay woy sa karawu yaram yi taxaw, waaye xam ngeen ku neex aada. Aada def poète bu Strasbourg.
Ah, damaa jooy ba sonn. Ah.
Neex. Aada dafa teel a solu ci xew mi, def ay veeram, def poète bu Strasbourg am. Evish aada dëkkate Adamo moo gën a Adamo dafa ñëw ci salon bi, nit ñi naan ko ay Adamo, Adamo, am benn tukulóor bu jóg ne ko daan ne ko Adamo dama bëgg ñu photo. Ma ne ko yow ma def fi 2 heures de temps ne woo ma rok su kaa ñu photo, nga ne Adamo kaa ñu photo. Adamo taxaw tekki veeri sol ko ñëw taxawaat, kooku ñëw photo woog moom ñëw taxaw. Aada nag ne nag dootul dem taxaw. Ti waaye aada boo ko gisee Adamo cey aada waa dikko dëgg bilaay non ndeysaan aka bëgg waali buy xool waali nii waali rek la aada moo à part yaayam salbe ñoom rek, à part yaayam Waly Seck la xanaa ak jabar ji Danzo. Waaye yow ak Danzo sama waa ji tubaarika, waaye Danzo moo mën a sol lu rafet.
Ay laajte na la nag Roxu woo na ma ne ma ana Roxu, ma ne ko Roxu ñibbi na.
Danzo sama waa ji ak tam aji fanta tamit borom Autriche.
Lendemain soirée bi woo na ma ne ma waaye yow la ak Roxu laa bëgg gis teral ko, ma ne ko Roxu ñibbi na.
Teral na ma de aji fanta. Dégg nga booba dama dem mu ngi noonu ak Danzo.
Ci dimanche bi ma ne ko ñibbi na, mu ne ma Roxu dama ko bëgg a teral nii quoi, mais démb soirée bi dama ko bëgg a gis nii, ma ne ko dem na. Bilaay dem na ñibbi.
Man ba ma xëyee laa dem Anvers tubaarikàlla dem ca Berta ma pare noonu laa continuer ñibbisi parce que damaa liggéey ci lundi bi moo tax damaa ñëw noonu.
Ko Pourtant dimanche bi sax nag Koura Thiam moo ma invité woon ak jëkkër fekk ma maa fe bu mel ni buy xellee
Baaraat Berta Yàlla baax na.
Am naa ca beru de.
musuma gis lu mel ni.
Man xam naa ne di nga jàdd ca beru li jël sa bopp.
Yee beru de jàll naa fa muy xulleeku naan Roxy, ma ne ko tey aw ma benn temps Berta.
Gàtt gàtt nga def ay lam.
Ah mu ngi nii tubaarikàlla rëkkal na ma, rëkkal na ma rëkkum naa xam nga beru daa am lu ma fa bàyyi woon xaw koo coppati am leneen lu ma fa bàyyi waatoon dem. Waaye moom léegi kii bi seer na de, affaire bi léegi moom ci gramme 100 euro la yem wala moom day naxaate.
Waaw, fépp la cher, dafa cher fi mu nekk nii.
Gramme bi kon egg na foofu 100 euro.
Mais dootul wàññeeku nag.
Dootul wàññeeku ko lii kay day gën a yéeg.
Kanam dootul wàññeeku.
3 mois ci ginnaaw 84 léegi yéeg na ba gramme 100.
Dootul wàññeeku moom ku mën jënd.
Kii nee na 113.
Loolu lay jar.
Ah, ma ne ko kon beru kon wàññil na ma.
Wàññi na la kay.
Beru gramme 100 la ma defal. Pourtant nag maa ngi naan ni est-ce que naxu ma.
Waaw.
Kii nee na 120. Ah man beru 100 la ma joxe.
Kanam la jëm de.
Kanam la jëm de moo tax boo demee kii nee na 145 mooy yow lii kon moom Amérique kon moom moo gën a cher la di 130.
Ok.
Ah beru kon wàññil na ma sama waaj man de gramme 100 euro la ma wax.
Non, dafa cher de. Mu koy ay 115 euros lu nekk am na fii. Même na fii Napoli bi rek am na 115. Jaay baax na de lu mu la jaayee.
Kii nee na mais tu es timide. Yéen man xoolal noonu laa mel. Kii nee na nii tu es timide, man noonu laa mel yow. Man noonu laa mel de billaahi wallaahi man ci TikTok bi rek laay toog nii di pokaleeru mais melu ma noonu dans la vraie vie. Man ruskat laa, nit ku dal laa ba pare damaa ragal ay nit. Sama saay-saay fi ma toog nii laa koy rukk ba mu nooy mais su ma génnee ci biti beneen nit laay doon, beneen nit laay doon. Ah man kay sang bi nag moom dama leen koy kalaame yéen daal sang bi de moom moo ma gis yow di ma démystifier mel ni ku ma gisul man tamit ma xaw koo catal man tam ma romb ko. Léegi bi ma ko rombee kii lu mu wax kii nee na secret rox si jox ko xale yi. Waa man de sang bi xawma lu tax man daal nag ah gis ma ba pare di xaar man pour man ma njëkk a ñëw man envers moom. Ah loolu de moom rafetul moom wax dëgg Yàlla. Rox si bëri muy ja luy loolu. Ah moom kat ci bunt bi laa ko romb
Man de taxaw na taxaw na ni boo ñëw na ci bunt bi, ñëw na fekk ma fi sang bi ñëw na ci fekk ma fi ma taxaw, mu ne ma kaay kaay ñu gis dama la soxla, ma ne ko wax ma lu
ak diloo. Yow mi sañ naa wa ah yow ma foogoon mu ne da après da lay kii moom laay fal la.
waaw, mu ne ma dama la soxla, ma ne ko wax ma, mu ne ma non yow xam nga sama waay nga te man ak yow xam nga expliqué, ma ne ko waa amul benn problème yow ñoo far. Mu ne ma waaw xam nga yow waroo maa yàq ci net bi yow sa li ma seq ak yow mooy commencé expliqué, ma ne ko sa waay, mu ne ko waaw, ma ne ko jeex na yow yaa ma mentionné barki démb. Mu ne ma waaw ok.
Ah man de keroog romb naa benn daggam sang bi mu live ba naan li xew ci suuf Dakar musique. Sang bi nag ah xam nga yooyu tamit boo koy wax naan li xew ci suuf kenn mënu koo wax xam nga xel dafa gàtt.
Te nag tubaarikàlla lu waay dégg-dégg am dégg-dégg war ngaa xam ne soxor musóor amul kenn loo koo xam ne day rëkkal ak rëkkum naar ci suuf. Ndax man tubaarikàlla caga bu dem ba dikk laa yor sama làmmiñ, aw ma kenn ku may rëkkal ci suuf. Mais xam nga wax dafa garaaw, boo nee li xew ci suuf mënuma koo wax nangam sangam, kon day mel ni daa am loo xam ne dafa xew ci suuf lu ñu nëbb waa TikTok bi. Te fii coon tëggul waali wayul yu demul Bercy dara xew.
Mais du man loolu la ma waxal barki démb ko dafa am koo xam ne kat.
Man kat man damaa jaxasoo man bi ma yemee man ci Mu naan li xew
dagg fu ma ko fekk teral ko. fu ma ko fekk di wax teraanga yi mu bëgg a tudd, teraanga yi muy seq ak man ma laayabal ko ne ko mais non, je suis pas d'accord de ça.
Dëgg la, mais bàyyi mu.
Voilà.
Dëgg la.
Mooy loolu quoi.
Àdduna amut solo. Dëgg la, àdduna amut solo. Nit ku baax la waaye moom problème mu communication rek la am. Wax dëgg Yàlla Ku baax la, xol bu rafet la yor, waaye yooyu tamit boo ko waxee te man it ma bëri doon noonu comprendre nga wax dama mu ngi noonu.
Def moom desee.
Ku baax la, waaye nag ni nga ma def bëgg moom mere naa Maag yow ñu ngi daje ci soirée bi te mboolu di wekki day daaj léegi.
Man.
Yaa ngi dégg.
Man ma wax.
Non.
Tase nañu Paris ma yëkkati teraanga.
Non, xoolal, man dama koy ruube rek.
Tase nañu Belgique ma yëkkati, xam nga loolu, xam nga wax yooyu dafa garaaw ci internet.
Non, man dama koy ruube rek, man li may wax ni dara safuma ci.
Mel ni kon da ngay def pour après taxaw di ko wax ci mbooloo bi quoi, ci digg internet bi.
Non, loolu dara.
laa ko Expliqué ma ne ko c'est ça qui me fait mal. Li nga naan ay tase nañu fii ma defal ko lii, tase nañ fii nga defal ko lee, man loolu moo ma naqari. Mu ne ma
Non, mais loolu garaawul, wuyu ma def ci kotu mbay jëy fay bi, man damay ruube rek. Mais nag wax dëgg Yàlla yonent bi ma ñëw cekkati ko élégance, mu dajeeg man, mu xool ma ba ma xool ko, mu tourné, mu mel ni ku ma gisul. Man tam ci laa xawee devant comme foofu dafa lëndëmoon. Waaye nag wax dëgg Yàlla yonent bi en tant que nag soxor mu sóor, ah sa chéri sa amoore, xanaa kay su ma ñëwee nag nga ne ah sama chéri ngi nii, waaye danga maa xool ma xool la nga mel ni ku ma xawut a gis nii. Après man tam ci laa rombee, nga ne ma yow doo nuyoo, man tamit ma xaw a fen foofu moom fen naa sax ndax maa ngi naan gisuma la, mais gisoon naa la, mais gisoon naa la, mais comme ni ma njëkk a gis noonu xaw a rasu, xam nga man jikkoy tubaab laa yor, man tamit ma xaw a kii, man lépp laay gis, man nit de loin laay catal, seen naa la seen diloo foofu ñëpp laa gis. Moo tax diloo doomaraam jo di ma duulal, yaa ngi dégg naan rox si mu ngi, ndax xam nga lu tax wax dëgg Yàlla kenent bi man soirée laa ñëw nga dajeeg man duulkatu mbambulaan bi dajeeg man ci bunt bi bëgg maa sotti ay wax, ma njett sama loos romb la. Waaw, kii naan est-ce que xàmme na la? Kan moo ma xàmmewul? Ah yow lu kaa génneel ma foofu ñaari butéelu Pepsi nga ni yow satu.
Lii lépp ak sa papa ji nekk Amérique la rek, lépp sa papa la.
Man kay nee naa lii moom est-ce que nag wax dëgg Yàlla waa.
Lépp ak sa baay bi rek.
Ah man de xaw ma man kan moo dugg sama digganteeg moom, man kay non, man nag man moom man meluma noonu. Lu kaa mbambiloo nuyu naa la. Kii lu mu wax danga ah man pourtant man bi ma ñëwee woo naa ko ne ko sang bi man maa ngi ci sa dëkk bi. Ah woo naa ko de ne ko sang bi maa ngi ci sa dëkk bi. Loolu nag waru ko. Ah mu ngi noonu de, dama leen di jël témoin. Wala kon xëy na kon Seex bi yàq relation bi waa ramu sama doomu ndey, xëy na kon Seex bi la, kon xëy na Seex bi kon moom la ciy sóor, mais loolu rafetul. Kii nee na sañse bi moo ko.
Sa làmmiñu papa ji daal la ragal ak sañse bi tam parfois loolu day am.
Paa bu mokk la rek, paa bu iñaan la.
Paa bu iñaan nañu noonu.
Paa bu soxor la, paa bu tojotoo. Rox TV mu ngi noonu. Waaye xam nga ku neex kii la Résina la kii Arma damaa xool fixé ma, fixé ma, xam nga mës naa ko wax fi ay bal, xool ma ba fixé ma, ba ñëw ba ci man jox ma loxo ne ma kii du Rox, Rox ça va? Xoolal may ñett loos naan ko Arma ça va bien, yaa ngi ci jàmm. Waa waaye nag tubaarikàlla nag da bàyyi baar dem ba tey maa ngi la koy wax, bàyyi nga pain de. Allemand de bu la kii de Arma de bu lay xool comme Brad Pitt. Déedéet, waxuma Brad Pitt, am na benn acteur bu rafet ay bët bu lay xool ni ba jàkkaarloog yow, acteur boobu noonu te mu takkoon Jennifer Lopez, loolu kenn mësu koo gis. Da bàyyi baar bàyyi nga pain da bàyyi gëj ngaa gis Arma lii ma gis nii dama jaxasoo boobu regarde bu duuf comme Brad Pitt, kenn mësta gis lii, benn lay nirool.
Ah, amuñu nëbboo. Arma Christiana dabaay, dama nga jëli sa yëf. Man mii sax dama koo xaw a nopp. Ah, dégg nga lii? Ah, xale yi, regarde Arma bi de, barki Seydina Muhammad. Boobu regarde bu duuf, boobu regarde bu croustillant. Ah, sama xarit bi, amuñu nëbboo. Wooteel nga waxtaan. Xale bu góor bi saf na de. Ah, di nuyu sama doomu ndey Babacar Juuse, borom parfum yu baax yi. Laal na ma udd bu mel ni jàmm. Babacar, non, waxuma la rasta, waaye rasta Arma mën nga cee teg ba tëdd ci nii, lal ci mbaaj tëdd ci.
Non, Arma dafa ko, Arma daa mës a jekk ba pare yaru baax.
Non, loolu kenn mësu koo gis. Man damaa
baax, am nekk Baay Faal.
Ah, temps yi foog ñu doxantu vogue. Ah, dem leen ngeen doxantu vogue. Dégg nga, kii nee na est-ce que yaa ngi dégg Brox? Waaye kii du mbiidu. Mbiidu dangaa def demande wala dalaa rëcc? Damaa sonn man ci mbiidu. Photo bisu bi pour lan la? Xanaa xool ko mu neex ma, ma taf ko. Seynabou Sylla, lan la? Lan moo ci sa problème? Taf tubaarikàlla bisu jagana mii mu sañse ci xew mi, ma koy savouré ba tey taf ko. Kii nee na ak teint bu set bi. Rox oyof xool kan man mii. Ah, man de wax dëgg Yàlla, maa ngi doon rëbb nag moom ci soirée bi. Rëbb naa mais jàppuma dara. Rëbb naa moom, rëbb naa, maa ngi doon xool mais gis naa fa xale yu croustillant, mais temps laa amul woon. Mais maa ngi doon rëbb nag, maa ngi doon rëbb ci Bruxelles bi. Kenn ndax Dabaay Baar amul jëkkër? Man de xaw ma Dabaay am naam amul de, waaye li mu bàyyi pain la de. Boobu regarde bu croustillant te sombre. Maa ngi doon rëbb, maa ngi doon rëbb, mais gisuma dara. Tu étais bien habillé en tout cas. Mu ngi noonu. Pourtant nag dugg naa restaurant boo xam ne bari woon na ay xale yu góor, mais damaa sëgg ba tey siggiw ma, jël sama temps xool leen. Xam nga man damaa ragal nit. Des fois nag ma sàcc parce que sama verre laa fàtte, sama noir fumé yi may takk noonu ci laay sàcc di quinze ndànk-ndànk te indaalewu ma noir fumé yi. Mais restaurant ba amoon na xale yu góor yu saf yu croustillant yoo xam ne ñu nga fa woon toog, mais xooluma, damaa ñëw rek sëgg na salaamaaleykum, romb dem. Babeloo damaa jaxasoo, verre laa fàtte.
Evis sama waa ji, mais Rox Evis moo jongo ma nag.
Luy loolu, sama rakk jooju borom mbuur géej.
Ay lay
Papa Gueye du Jaara rek la bokkal ak tonton naago.
Du sax nit.
Baarikàlla, surtout Amadou Gueye bi.
Jongo ma Evis.
Ajaana, en plus tey bu guloo nga yor. Kan man mii? Yow bàyyi ma, xale yow dañoo neex. Ki nee na Rox tey bu guloo nga yor. Ah, sama teint bi nga xamante ne tubaarikàlla, kii bii laa jël, sama mix even laa jël, def ci sama bio oil, def ci samay collagène, jaxase ko, batil ko sama bopp. Ah, def ci samay collagène Nivea, def ci samay sérum yoo xam ne ay benn 25 euros lay jar, ay sérum yi jar 40 euros. Ma jënd plus de cinq sérum, jënd bio oil, jënd sama diw even, jaxase ko ci. Ah, man maa defaral sama bopp diw de. Jamono ji moom laay diwoo, moo tax teint bu rafet laa yor. Even laa jënd, even, diwu even. Non, loolu temps yi nii laa ko commencé. Diw mami Babacar bi jeex na, diwu mami bi jeex na. Mami xam naa dina ñëwaat ci man. Diw bi jeex na. Aven temps yi kii laay diwoo. Xale bi ànd ak rus ak a jekk ki, dama ko xool ba rus. Ramu lay wax, ramu de ay taatama ko tiim. Ramu daa jekk de, sama doomu ndey boobu. Ah, diwu mami bi dafa jeex, xam naa bu déggee dina ko envoyé waat. Temps yi man maa jëmbal sama bopp. Waa ñaari xaritu jëkkëram julaa eveno. Temps yi even laay diwoo. Even daal laa jël, def ci sama bio waal bu mag, def ci samay sérum yu kii yi, ay sérum Nivea, ay sérum Mixa, sérumu kii bi yaa ngi dégg, moom laa jël daal jaxase ko, moom laay diwoo. Temps yi man maay jàmbal sama bopp ba jamono neex. Moo tax gisoo temps yi teint bu kii bi ma yor. Ah waaw, even rek. En tout cas am nga teint.
Ma joxe secret bi. Waa secret taay bi moom xam nga lan la? Képp la rek. Parce que nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, gëj naa def kii. Bañ a def yëfu saay-saay la rek. Xanaa xamoo xale yi, kii bi moom mooy tax ñuy ta kii noonu ñuy tas. Mu ngi noonu, secret bi loolu la rek. Boo keppee nii di lekk ba suur, di naan ba màndi, yaa ngi dégg, di diwoo sa diw yu am maanaa, dangay rajeunir, di naan say collagène. Waaye nag boo yooyu yëpp boo koy def di naan sa collagène te après am ponkal moo xam ne da koy récupérer waat, yaay raw oto bu yàqu. Ventre plat bi, man sama biir bi léegi dafa ngand, man kay amatuma ventre plat. Ah, amatuma ventre plat moom, temps yi moom damaa jël poids, moo tax maa ngi régime. Ah.
Non, Rox, bu poids bi dalaa jàpp. Li nga def nii di nga jël poids bi nga jël dalaa jàpp de, day génne sa yére yi. Bul jeexaat, bul nangoo jeexaat, yemal fi, bu ko yokk, bu ko wàññi.
Kon ma yemale ko fii. Kii nee na ma ni Rox looy diw sa kanam gi?
Taati sa taati daa génn.
Sama kanam gi de kii laa ciy dew. Kii sérum bi DM laa ko jënde. Benn sérum laa ciy diw ak paccal yooyu noonu mel ni nen. Yooyu noonu ñuy toj. Non, ça va. Julaa nee na ça va. Yooyu noonu doom yooyu tamuy mel ni nen, xaw ma nu mu tudd. Doom yooyu ñuy diw ci kanam, xaw ma nu mu tudd ci français. Doom yooyu moom laay diw sama kanam gi. Vitamine yi gannaaw vitamine yi daal laay diw ak sama lotion Garnier. Lotion Garnier laay fompee sama kanam. Lotion Garnier bi day dindi picc, lépp lay dindi. Kelut maaw kay cellule. Xam nga Allemagne dafa bëri ay produits cosmétiques, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Kii nee na ma dangaa timit, noonu laa mel ma chérie. Ndeysaan nit ñi yéen de da ngeen a baax di ma apprécier. Man de xale yi may xas de, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Xale yi de dañ may rëkkër fi mu toll nii, ñu ngi may capturer di jël photo yi di ko fulul ba mu fulul. Iñaan ngeen nag, iñaan ngeen soxor mu sóor bu defee. Xanaa xamoo photo ba ca Glam Trawer, man maa ko fulul noonu pour bëgg pib bi jàll. Waaye man meluma noonu de, man maa ko ñuulal ba mu ñuul. Parce que dama ne naa ko ñuulal ba mu ñuul, comme damay def pib nii, bu ma ko ñuulalee comme dañoo bëgg Afrique mon Afrique, femme africaine, femme noire. Ma ni peut-être dina am benn américain bu ci yem ne kii de teewam bi frappé na ma, est-ce que duma ko defal modèle ma signé Chanel wala ma signé Dolce Gabbana. Loolu laa ci jublu woon. Xam nga am na yoo xam ne bu ko ay Chanel gisee wala ay Dolce Gabbana, ma ne xaaral bu ma ko defee nii xëy na waa Dolce Gabbana yem ci ne ah, une très belle teint la africaine, xale bi kan la. Bu ko defee ma defal tubaarikàlla Dolce, bu ko defee sama àdduna neex, ma bàyyi liggéey bi di reposer wu di def ay façon faire naan Dolce Gabbana naan Chanel. Loolu de laa ci jublu woon. Kii lu mu wax esprit de niveau. Waaw, ba pare nag wax dëgg Yàlla gën ci bi vidéo bi nag am bruit, am buzz. Ba pare man li ma ci gën a neex, xale yi dañ koo capturer fi may xulleekoo noonu di ko dugal ci commentaire yi. Looloo ma ci gën a neex. Man xanaa xamoo cadre xaalis ni man dawuma ci dara, lenn rek laay bañ, porno daal laay bañ a jouer ak def taati neen. Waaye lu dul ay crécard, parce que man vrai comédien la, man dama neex, man dama mën comédie. Tey su ma doon comédie nii mu ngi noonu, comme awma sens jouer daaray Kocc, ma ne léegi li ma mën nii naa koy jéem a di ko sànniwaale noonu ci TikTok bi di def ay yëf. Xanaa xamuñu ne tey jii nit nday sa yëf nii, man xoolal fi mu toll foo tourné ci TikTok bi commentaire yi sax danga ciy seen rox, te man looloo ma ci intéressé. Man bugguma toog nii rek kenn du wax ci man wala sama dara génnul, yii laa bëgg.
Dama la doon nuyu rek. Bàyyi nga maa ngi wàcc pour nelaw tuuti.
Waaw, kontaan naa. Alaaji Moodu Mbollu.
Waaw, dama la Yàlla defal jàmm. Kontaan naa ci yow.
Waaw, merci beaucoup.
Ah, yëngal nga Belgique.
Waaw, dinaa la woo.
Acca doxalaat nga doxal jàmm ñëpp waaw.
Waaw, merci beaucoup Tons. Mu ngi noonu Tons, te maturité bi mu àndal fi mu toll nii bokk ci staff Wally Seck mën na lu ne ah.
Star la léegi de.
Ah.
Ma ne Toos léegi star la de, du yàgg sur scène.
Yee, dégg du yàgg.
Aw.
Waaye yéen xaalis bi ngeen di laaj tons ñu may ko mu doon xaalisam, yéen nag ba iñaan ngeen de. Ah, man kay lenn rek a ma ci metti, man moom ménagère bi mu changé. Te wax dëgg Yàlla yonent bi Rimus nag moom jigoon na ko. Rimus da koo jig keroog bañ ko yégaloo Adidas Arena bi, Rimus moo jël xeex bi. Waaw, kon tey nag bu la waa Ramdaan yéegee, ajaratu riir yi am na ci part de responsabilité parce que moom moo la xeexal loolu. Xam naa dañ laa gis seen xel dem ci Rimus rek, ñu ne kon xaaral kii tey mënuñu koo bàyyi. Mënuñu koo bàyyi noonu mu dem. Kii nee na ta sœur est sortie. Non, pas encore, n'a pas encore sorti. Kii nee na tons léegi jeune talent la. Ah, damaa jommi kat, damaa xam ne kat tons fi mu toll nii bëgg fee fal Baye Zal ménagère. Ah, damaa jommi. Princesse Meng nee na Baye Zal moom moo nekk ménagère am fi mu toll nii.
Femme maturité normale la yor léegi.
Tons de fi mu toll nag, waaye tons nag waroo doxalee noonu, kontaanu man da parce que nit bul fàtte nag la la fal. Ay hanche de taille, déggal loolu. Rox nga am ay hanche de taille. Hanche kay am naa ko, man kay tàpp rek laay jooy moom. Waaw, ginnaaw gi kay moo tàpp, waaye ay hanche nii rek taxaw nii. Hanche kay nag tubaarikàlla maa ko bari de, des fois sax xale yi naan ma rox ndax dangaa teg hanche. Insisté bi. Kii nee na ma insister ci sa kii. C'est que xam nga lu tax xeesal dalay jox âge boo xam ne amoo ko. Xeesal boo koy def nii, xeesal dalay jox âge boo xam ne amoo ko. Man dama doon xeesal, man dama doon xeesal de, wax dëgg Yàlla yonent bi, man bëgguma xeesal ba pare tam duma ko encourager. Mais nag ñi koy jaay, wax dëgg Yàlla, ñi koy jënd loolu ñoom la neex, parce que ku nekk am nga droit nga def sa choix, comprendre nga. Mais man en personne, man dama doon xeesal de, mais gis nga xeesal dalay jox âge boo xam ne yow amoo ko. Boo xeesalee nii te booy doog a bàyyi nii, xeesal dafa doon loo xam comme drogue. Booy doog a bàyyi doo am confiance ci sa bopp parce que danga naan danga ñaaw. Booy doog a bàyyi xeesal da ngay mel ni kaña, dangay toog di seetu xool di lëndëm, mais il faut nga am courage dëgër, loolooy tax nga bàyyi. Mais wax dëgg Yàlla man lépp lu am hydroquinone duma ko laal. Ay Nivea laay diwoog Mixa ak lu ma neex moom laay diwoo. Ba pare da ngay féex boo xeesalul, comme xam nga xeesalkat moom mënoo tëdd te diw woo. Xeesalkat lu mu guddi guddi balaa tëdd dina diw kanamam, te des fois da ngay sonn. Man des fois maquillage sax duma ko dindi nii, keroog bon damaa ñëw rek tëdd noonu, bi ma yeewoo laa dindi sama maquillage bi. Te bu fekkee am na xeesalkat yoo xam ne duñ fanaanoo maquillage, xalaatuñ ko. Mixa baax na kay, Mixa dafa baax, teint bu rafet la lay jox. Man lu ne laay diwoo, Mixa, Nivea, Vaseline, man awma problème mu diw, diw bu ma diwoo baax na. Parce que xeesal dalay jox âge boo xam ne amoo ko, ba pare teg ci dalay màggetloo, ba pare day yàq sa yaram. Tey bu fekkee da nga xeesal mën nga am 20 ans, nit ñi dañuy foog ne 30 ans nga am. Moo tax yéen ñi xeesal sax des fois ngeen bàyyi noonu seen yaram mu reposé wu tuuti. Je te jure, j'ai vu si Wally bi, j'étais derrière toi, mais tu sentais trop bon, teint marron. Oh là là, pour le saw yaa baax. Man de Babacar Diouf moo ma jox udd bu mel ni jàmm daal laa jël jaxase kook Dior Poison ak La Vie est belle. Sama ñetti parfum laa laal, dëkk bi yëngu. Man mi moom laay diwoo, waa man mi mu ngi noonu, man maa jaxaseel sama, man am naa Mixa, am Nivea, lu nekk laay diwoo daal. Sama yaram bi daal a ngi nii, lu ma neex laa ciy diw. Ba pare am na ñoo xam ne tey mënatuñoo sol lu gàtt ndax xeesal bi yàq na seen tànk yi. Ñu bari mënatuñoo sol débardeur parce que xeesal bi yàq na seen kii yi, dañoo am ay rew yu ngand yoo xam ne tey mënatuñoo sol yére yu bari, mënatuñ cee bokk sol ko ndax xeesal bi. Ñu bari am na yére yu bari yoo xam ne bokkatuñ ci, bu ko xalaatati ci àdduna. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba place di sol ay baa. Am na ñoo xam day tàng bay tàngaay bi di xalangu, baa la ñuy sol parce que xeesal bi yàq na seen yaram, seen entre jambes yi am na ay rew, am ay ñamsele, am ay sekaayu ngand yoo xam ne te xeesal bi day tax sa cicatrice day gën a génn, sa rew day gën a génn. Xanaa xamoo rew boo bàyyee xeesal day nëbbu. Rew nii boo bàyyee xeesal day nëbbu.
Day nëbbu. Te nag wax dëgg Yàlla, pour man xaw ma lan moo fi jar ngay xool sa yaram di yàqu ngay continuer di insister, sa yaram di yàqu ngay continuer di insister. Réew boo xasee ba dem ba xeesal ay ñam sale di génn ñoom réew ak ñoom seen ak pour arrêter ndànk ci mun ci ni mu gën a gaawee. Boo xeesalu mën nga am 40 ans, ku la gis day foog ne 20 ans nga am. Soo bàyyee day antenu réew. Non, réew dafa am ñaari façon réew. Am na réew yoo xam ne accouchement la, mais am na réew yoo xam ne du accouchement de, xeesal bee koy indi. Man mii bi may diwoo Movat crème, ay réew la ma commencé lu ne génneel, ma teel koo bàyyi. Ma wax la tib yi nga xam ne day joxe réew: Movat crème ak Néoprozone gel. Ajaratu may njaay,
Saw ma.
Ajaratu may Movat crème ak Néoprozone gel.
Movat rek. Bu ko daan jënd da ngay yàqamti jënd ko ba paccal ko ci mbuus jaxase ko.
Luy Loolu Néoprozone nga diw ko sa tànk yi mu tàng jër.
Yàlla bu suturaal rek ñu toog nii normal. Waaye
Dëgg la.
Di nga gis lu bon.
Lee yow de may teint bu rafet nga yor léegi.
Non, man bàyyi naa xeesal, bàyyi naa ko.
Ah, yow bàyyi nga yàgg na. Ki ne saw tam bàyyi na xeesal. Ki ne saw nga yor teint boo xam ne ki ne ma yaasi nag jaan ki ne de ngi yor teint bu rafet boo xam ne ki ne saw de teint bu rafet la yor ndeysaan. Ki ne saw de bàyyi na xeesal, yor teint bu rafet. Kii nee na ak les oxydants. Ki ne kay dafa rajeunir. Xeesal boo ko bàyyee da ngay rajeunir, mais nag am na ñoo xam boo leen toppee dañ naan la xeesal bee la jàpp, kenn dootu la kenn xàmmeetu la léegi, da nga ñaaw, continuer waatal. Man ki ne romb na ma nuyu ma te xaw ma ne man ki ne saw la. Moo tax xeesal dafa jekk, teint bu rafet ba pare yor taay bu rafet.
Mel ne xale.
Dëgg la, billaahi.
Mi mel mbaa demoon nga restaurant Yeta ci Henriette?
Kan mooy Yeta?
Kon Henriette.
Am na restaurant buñ demoon de, mais kooku xaw ma tur bi. Teranga xaw ma nan. Teranga.
Moom it.
Moom la.
Moom la.
Séeri Baay Moodu.
Waaw, moom la, waaw.
Kon moom la, sama waa ji fa lañ lekk, c'est bon bu mel ni jàmm.
Ndeysaan, ku baax la.
Yow waa Belgique ñoom dañoo baax. Belgique ay nit ñu baax fa nekk.
Di civilisé, jekk, réglé.
Billaay.
Jekk, mu mën solo.
Te ba pare nag ay liggéeykat lañ ndeysaan.
Ñu nangoo liggéey.
Ay liggéeykat lañ, dañoo bëgg nit. Di nuyu sama jabar ji Isa ak sama seex ba Kura Caam, xam nga lu ah.
Mu ne Issa moo la maquillé.
Moom moo ma maquillé, séeri Sayal Caam dogo moo ma maquillé. Xam nga Kura Caam dañoo xuloo woon sama yoon bee paase, ji koy cagala yoon ñu xuloo ma ak moom. Ma ñëw fa xoolal, ma ñëw Belgique romb ko dem ba Anvers di wëndeelu, naan ma sa vidéo ba nga dugal di wëndeelu, dama doon saw ci kër gi. Ma naan maa ngi nii Anvers ah.
Gis naa ko mu koy expliqué, dama ree ba sonn.
Démb lañ juboo, waa barki démb lañ juboo di Ousmane Thiam moom moo ñu jubóole. Ma naan ni Ousmane Thiam gaawal ci kii bi, parce que bii passé bi ma demee Pixaay xaw na maa rey. Xam nga këram laa daan dem ràccu dem mu toggal ma ceeb bu mel ni jàmm, suppu kànja.
Waaw, dafa mën a togg de kura.
Daa mën a togg, imbécile la. Waa ndey bijoo alias soxor soxor kele.
Ndeysaan bijo.
Bijoo maa ngi lay nuyu, yaa ngi ci jàmm. Bijoo sama mag ji, naka moral bi? Lépp a ngi kuul kuram bisaan. Waaye ki ne de sama doom ji togg na ceebu naar boo xam ne dama yuuxu def ci kaani gu mel ni jàmm.
Ah, fa nga mujjee wax.
Li loolu.
Jiboo.
Maa kooku maa ngi moom noonu lañ dëkkee de. Dañuy xuloo rek, ñuy xuloo di juboo ak Darakaris.
Ana Aziz?
Darakaris de chargeur ndeysaan nag Darakaris de moom moo ma doon toppatoo, indi ndox may ma, abal ma chargeur. Waa léegi Darakaris dangaa bokkoon yow ci organisation bi wala daal? Darakaris jaaxal na ma. Ki nee na ma nga Belgique. Belgique yow yéen da ngeen a mën, kenn du yéen. Bëggoon naa fa far nag, bëggoon naa fa far de, maa ngi doon 15, mais dafa mel ni gars yi dañ maa ragal, songuñu ma.
Tane de xale yu góoru Belgique ñoo tane xale yeneen dëkk yi de.
Ah, luy loolu ba pare ba ma 15 naa tuuti de, ñu croustillant fa nekk ma ci gay jóob, waaye ñemewuñu. Xam naa dañ naan comme duulkat bi ñëw na, nañ defaraat suñu toogaay.
Europe bi moom tuuti nañoo borom permis camion yi.
Ah.
Ma ne Europe bi moom ñoo tane.
yee Déedéet moo.
Tuuti nañoo borom permis camion.
Belgique daa bokk dëkk boo lan laay day Day benn lan.
Nee na da ngay ànd ak rox
Rox waa Baax na. Ah, yaa ngi leen di tuddati, dañuy ñëwati fii de. Waaye Yàlla baax na, man daal maa ngi ci waa Belgique en tout cas. Seen xale yu góor yi daal njool nañ ci kaw, quinze naa tuuti rek, mais quinze ma woon bu baax. Mais daal xam naa ne comme man ni ma fay demee nii, en tout cas daal moom il faut que ma am fa dara. Léegi mu tudd ñu Roxy ni nga timitee ndekete danga maa gis chéri. Ah, kii say vidéo laa statut, merci beaucoup. Yéen May Ndiaye da yow ku neex la rek ku toog la Regina mi moom mu ngi nii, mu nga biir dëgg digg Italie. Kii nee na jël nga buzz soirée bi ba pare. May Ndiaye may ñëw, nit ñi naan ma Rox kaa ñu photo. May Ndiaye sama àdduna yàqu, sama tànk yi damm. Xam nga man miinuma loolu, laa ilaaha illa, xaw ma lu may wax nit ñi.
Nee naa kii ñuy taxawloo di ko fotowuloo di ndeysaan mi ngi lox xamul lii.
Dama loxo lox moo tax damaa yëf yee damaa jékki saay rek daw. Bi ñu dawee ne pëccëx ba ma ñëwee ci oto bi damaa simmeeku rek tëdd jàpp sama ñaam. Rox ñu lay may mbul rek benn yoon kan mbollu. Ay waay.
Mais li sag la nag. Ma ne ko sag la nag vraiment génn ci say naw la ñëpp topp la vraiment nag lii moom man de contentement la ma def.
Dëgg moo man nee naa la xolal man aw ma noonu, man de ci TikTok bi lañ may cottalee, mais man ñëpp a ma bëgg. Barki yonent bi billaay bañuñu ma. Xam naa des fois rek mu dugg kii daan ma wutal garde corps.
Ñëpp la bëgg.
Lu may doyee man dama am lu may fayee garde corps, man yoruma lu ma lekk, lu may doyee ay garde corps mel ni ko am bët dépression. Man la garde corps mbete ku def damaa xam ne ku toog rek ràcc lëfam di wax problème mu jàmbur, kooku lu muy doyee garde corps?
Ak
Kii lu mu wax?
Sa Juróom-benni jéggi nekk Italie ñu dar la nekk commande seen fa ensemble.
Moo ma jaaxal di man lu may doyee ay garde corps, man damaa xam monde boobu, man xaw ma sax monde genre monde yooyu, man ëndalaa de Pikine laa dëkk. Pascal de xam nga ne bëggul jàmm, dañu laa bëgg. Man kan moo may def dara? Man foo ma fekk maa ngi ak samay pompe à gaz. Man lu mu gàtt gàtt yor naa 37 ak sama ñaari pompe à gaz, sama jeget laa koy dugal tout le temps. Ku ma songoon songu sa musiba. Sama pompe à gaz yi ma yor, pompe à gaz yu ndaw yi nga xam ne danga koy téye ni nga mel ni ku ngëb dara. Si tu connais pas yooyu, Amazon lay jaay. Loolu kooku piis àddunaam yàqu, mën na faa jaare sax gumba. Bàyyiwuma sama bopp de. Foo ma fekk maa ngi ak sama ñetti pompe à gaz, moom lay gànnaayoo ak 37. Man Pikine laa dëkk de, da ngeen foog damay génn noonu rek toog sama saak boobu, da ngeen a xamoon lu ci nekk. Ku ñëwoon di ma song dootoo ko defati de. Bis ma la pompé barke yonent bi di nga toog loo amati, billaahi danga koy fajoo, di nga dem sax ba sa vision du leer. Soxlaw ma garde corps de, sama ñaari pompe à gaz yu mel ni kaani laa yor. Moi même j'ai ça aussi. Bi may ñëw ñett laa indi, ñaar ci saak bi, benn bi dama ko dugaloon ci sama weeni nii, ci sama soutien bi laa yëkkati dugal ci sama benn pompe à gaz bi, ñaari ma dugal ko ci biir kii bi saak bi pour en cas. Luy loolu man duma doxantee noonu de. Fi mu toll kii bi sax laa bëgg a valider kayit yi, arme bi. May
Arme blanche.
May
Arme blanche.
njaay
Autorisation port d'arme.
Autorisation arme bi laa kii nii fi mu toll nii.
Autorisation port d'arme ngay ut. Waaw, foofu la réew mi toll nag. Wala nga dëbb sa kaani rek def ko sa butéel. Butéel yi am piis.
Man nii laay lay la laa.
Yaa ngi dëbb. Kaani boo ko dëbb butéel yooyu rek ba
Man May njaay naa la fotol kii yooyu pompe à gaz yooyu, loolu kooku pis àddunaam yàqu. Yu ndaw la yoo xamante ne mën nga koo téye nii ngëpp ko. Ah waa du ah dangay fagaru. Man yooyu yàgg, man depuis ma dugg Allemagne ba tey man moom laa yor.
Ku ba fayee ngi noonu ku ma patient.
Même bu ma Ana yee kan?
Mën Moo tax Assane Ndiaye ba de. Laay lay la Assane.
Ana Kumba?
Mu ngi noonu di la tax mu ci live bi.
Sama Kumba daa ne ci live bi. Madame Diallo kii lu mu wax sœuru Leuzema dafa décédé. Ah bon? Hee.
Ndeysaan. Mama Coro bu baax na.
Sœuram. Ah Leuzema loolu de yëguma ko, maa ngi ñëw woo la. Ah sigil ndigaale sama waa ji, ndeysaan nit ku baax la Leuzema. Sigil ndigaale massa.
Yow xam mi nente ngeen.
Ah yow defal ndànk.
Mi nente ak moom loolu.
Yow moom la Xaadim Kase takkoon wala du moom?
Déedéet leusement, déedéet leusement daa baax rek. Man maa ngi ko xam ca jamonoy masque ya bis Covid bi ñuy ñëw masque yi Sénégal ñu bokkoon groupe tailleur yi, mais mu nekk xale bu baax.
Dafa baax. Ndeysaan, dafa baax yow, billaay.
Du moom xaritu xale yu góor yi la nag, mu Cheikh la ñooy ànd, Cheikh Fall bu abi.
Waa, dafa baax. Njëkkeem la, njëkke Abi Jóob la.
Waa, njëkkeem la, très bien.
Rox xamul Leusement, sëram, sëru Leusement moom moo décédé. Ah, massa waay, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Leusement dafa baax de, même ça
Xale bu baax.
C'est gentil. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Ndeysaan.
Ci Yàlla.
Lii ma tamit xale bu la bëgg, Rox daf la bëgg, musul tardé sa live.
Kan?
Mi ngi dëkk Santa Croce. Sira la tudd, Sira Vision, Sira extension.
Waa Sira, man nag Sira laa gis nii, ma foog ne sax Kumba la.
Non, Sira mi ngi fi, moom musul tardé sa live.
Ndeysaan.
Madame la
Sira, maa ngi lay nuyu ak sama waaja, ndeysaan, ki ma solal ci kii bi antis xeer.
Waaw, mi ngi noonu, moom du tardé sa live, fu ma tourné dama ko gis vraiment.
Ndeysaan.
Loo ne mu nekk ci. Waaye déggal ko extension.
Waa kii Kan moo ma jox ñamala bi nii? Sama waaj madame Diallo.
Séeréer.
Kii man nee naa kii ka luy loo waaye moo mën a borosine de, ay borosinam de ba tey atu Yàlla ak lu tegal barke Seydina Muhammad da ngay teg. Man nee naa Kumba mii xanaa sémmiñ lay borosine wala moom da wala Kumba extension. Damay laaj ndax ciseau bi ngay borosine moom la ñëpp di borosine wala yow sa ciseau yi ngay borosine dafa am spécial. May njaay, barki sëñ Fallou, lii kenn mësu koo gis. Ay perigu Kumba borosine bi du deñ.
Mais xam nga fu mu doon brochine? Xam nga daa nga dégg Estilena Dakar.
Waa.
Kumba moo fa nekkoon di fa brochine bi ca Jaara
ji. Man de ay borosinam kay nee naa lii.
Ko Katoucha ñaan bi ñoo ko fi njëkk a teg di ko brochine nga am ak Moom la, looloo ko topp ba fii.
Sama waa ji. Barke yonent bi, sa greffage giri kaña bi fi mu toll nii de, tubaarikàlla, même mireille bi ma rëkk noonu bërki démb booba xeetu mireille nit ñi naan ma naw mi kombel.
Bi ma jox dama nit ñi jooy nañ ba wadd rek.
Man kay nag fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla sax nag damaa bëgg a commencer sax ma changer, comprendre nga li ma la expliquer, di cekkatiku di def ay shooting. Kan moo ma xamal photographe bu mën a photo boo xam ne dalay defal filtiru naaj bi nga xam ne da ngay jekk cekkatiku? Mais nag sama filtre yi ni ci TikTok bi laa bëgg ndax photographe bi am na ko, parce que am na ñoo xam ne des fois duñ la defal filtre bi, te ne man filtre bi man dama ciy insister.
Dégg naa am.
Waa yow Zeyna Bamba, waa yow Zeyna Bamba, sama waa ji Zeyna Bamba de, est-ce que xam nga ne soirée bi dafa taxaw yor ñaari téléphone di filmer? Waaye yow moo jekk nag, ndeysaan, te baax. Zeyna Bamba, journaliste bu mag bi ak a baax. Zeyna Bamba, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Keroog bi ma ñëwee, ndeysaan, damaa jël te mënoon naa ñëw rek nga xeeb ma, waaye defoo ko, dangaa ñëw am ak man jàmm, apprécier ma, caméra ma. Waaye Zeyna, mere naa la ndax defoo ci filtre bu orange bi, mel ni ñànk. Zeyna, dangaa def ségrégation, dangaa am ñoo defal filtre naaj bi, man nga defal ma filtre weer bi nga ma defal. Zeyna, Zeyna nag yooyu il faut ngay laaj ban filtre moo la gënal, bu weer bi wala bu naaj bi ba pare. Waaye yow bu weer bi nga ma defal, bu guddi bi nga defal nday jaay bànn yaa bu jant bi la. Zeyna, beneen yoon boo may jëlati dee ma defaral filtre naaj bi. Ah, pourtant ak billaay Zeyna Bamba moom de ñaari téléphone la yor. Waa man damaa bëgg a xam moom journaliste la wala de moom toogul de, soirée bi yëpp da doon filmer.
Daa mel ne journaliste people la de.
Waaw, dafa mel ni journaliste la de, xam naa ne xarañ na de.
Ba pare mu Jekk dal ba pare mu jekk dal dal, nit ku dal la de.
Liggéeyam. Waaw, dafa dal. Kii nee na ma ni nga mel rek la fa. Waaw, mais damay insisté ci journal kii bi, chroniqueuse la. Ah, lan mooy chroniqueuse?
People mooy loolu la rek, comme ñooñu rek, comme genre Tange Tandian ya.
Ah, temps nag fay na.
Fay na kay. Jamono Alpha Production la woon moo tax.
Loolu kenn mësu koo gis. Ah, journaliste la. Kii nee na Zeyna Bamba journaliste la. Zeyna Bamba de liggéey bu xarañ lay def. Mu ngi noonu de, sama waajaa ngi noonu de, Zeyna Ba. Waaye noonu nag la rafetee ak a jékk.
Rafet, yor bii teint, élégance, grande dame, kenn du yow. Billaahi, nit ku baax la ndeysaan, nit ku baax la. Maa xam ne man mu xeebu mii. Zeyna noonu la amee classe. Zeyna kay classe kese la. Kontaan naa ci yow de vraiment. Rox ak filtre waa, c'est une longue histoire. Xam nga man yii xanaa xamoo man noonu laa mel. Man boo may jiiñ dara, man dama ciy insister. Xam nga man moom dara safuma. Man taxaw fii sax def sili bu neen bu du woon sama doom yi, man faalewu ma dara. Mais comme man ak filtre yi fi mu toll nii dañ ñoo kole, moo tax duma ko wàcc benn yoon. Sans filtre, tu es belle, magnifique. Zeyna Bamba ak Arma Ndiaye couple la? Déedéet, déedéet. Zeyna ak Arma du couple. Arma nee naa da bàyyi, xam naa da koo gëj a gis, xam naa da koo gëj a gis, waaye pain la. Kii dum wax mais say am na classe usa moom la sol fii mais.
Mais Rox, dangaa jongoma naturel.
Waaye yow kii di journaliste bu mag.
Dangaa jongoma naturel nag, naturel nga jongoma, Yàlla xam na ko.
Zeyna na xaw ma waxal.
Sa vidéo yi teguma ci benn filtre. Bu la neexee aussi si kanam dinaa la defaral benn ci kanam. Dama sonn nag wax dëgg, depuis 3 semaines ñu ngi ci àll bi.
Yow kay dangaa taxaw, man kay dama laa maa la gis dangaa taxaw ba soirée bi jeex ba pare.
Damaa tooy. Damaa tooy.
Zeyna, yow ñaari téléphone yooyu ngay caméra wee, lii metti na de.
Damaa tooy, xam nga Waaw, benn bi da nga koy live, benn bi da nga koy jëlee vidéo YouTube.
Benn bi da koo taxawal, benn bi mu tëral ko, loolu kenn mësu koo gis. Zeyna yor power bank bi fii.
Live 4 heures. 4 heures de temps, jël power bank bi lonk ko ci sac bi sama moo tax sama mag yëpp ay metti.
Waaw, kon xanaa kon kay man maa jàkkaarloog yow. Zeyna di mel ni garçon manqué. Jël power bank bi lonk ko ci sac bi, dugal, teg la ñaari téléphone yi def nii.
Man kay.
Mën na ko ah yow Zeyna mi kon moom lii lay daj, mais vraiment jàmbaar nga.
Dëgg la. Mais nag damay def benn témoignage rek. Xam nga man du may dugg si live d'habitude, mais nit ku baax nga aussi, nit ku simple nga, nit ku modeste nga. Man Yàlla dafa def man dama timide. Man sama liggéey or sama liggéey dama timide, du ma dugganteeg nit parce que damay daw lu bari. Mais nit ku modeste nga, nit ku baax nga, nit ku simple nga. Donc li ma doon wax Choco rek, loolu laa lay wax. Ma ne nekkete yéen ñi nekk si TikTok yi, ñun timide ngeen en fait. Maanaam TikTok ngeen di waxee, mais hors TikTok doo leen wax, vous êtes très timide.
Ndeysaan.
Donc di la wax rek ne am na fooy toll ci àdduna, am na loo xamante ni doo dalay wàcc, dootu la warati. Xaw ma dégg nga ma fi may waxee, xaw ma dégg nga ma.
Waa, bu baax, bu baax.
Maanaam am na fu la nit ñi di teg. Dafay am loo xamante ni dalay wàcc, du la warati. Yow fu mu toll nii dafa am lu la wàcc, am lu la war, am loo xamante ni waratu la. Donc continuel focus ci li ngay def, continuel di bëggal ñi ngay bëggal, nit ñi bëgg nañ la ba pare. Vraiment nga nekk nit ku modeste aussi, nekk nit ku jongoma, taille fine. Man moom xam naa ne damay ñëw nantee ba wadd rek ba dee rek pour taille fine moom, parce que taille fine bi rey na ma, faaw ma taille fine.
Ah Zeyna, yow gis naa la. Zeyna, man gis naa la de, kenn du yow. Macha Allah, yow tam nga baax ba bëgg a dee ñaar.
Waaw, tu es belle naturel. Gis nga, bul am complexe, tu es très belle naturellement, même sans filtre, tu es très belle naturel, parce que man bi ma lay jël image, tu n'étais pas avec maquillage. Maquillé woo, tu étais sortie naturellement. Tey am na ñoo xamante ne suñu maquillé wul du ñu génn. Suñu defarul seen kanam du ñu génn. Toi, tu es sortie naturellement, ma jël la image naturellement et j'ai mis les images naturellement sans filtre. Jëlewu ma la Snap, jëlewu ma la TikTok, vidéo normale iPhone 17 laa la jëlee. Et j'ai mis la vidéo normalement iPhone 17. Donc tu es belle naturellement. Donc ku seetaan sama vidéo xam ni kenn defu ci filtre, kenn defu ci dara, tu es belle naturellement. Donc bu la kenn def benn complexe nii ni nga mel noonu la, parce que jëmm ji amul solo, li am solo mooy xol bi. Te ku nekk xam nga li nekk sa xol, donc loolu moo am solo.
Dëgg la.
Ma lay seedeel ku oyof nga, ku baax nga, ku dal nga, ku bari kersa nga. Donc nit ñi bëgg nañ la ba pare, continuer ci li nga nekk, nga focus ci li nga war a focus. Mention spéciale à toi.
Zeyna, jërëjëf mag ji, kontaan naa. Merci beaucoup Zeyna.
Maa la gën a kontaan.
Jërëjëf.
Naa la Zeyna.
Ma chérie.
Ça va? Xam naa dañuy profité ci occasion bi rek laaj la sa profession, parce que da nga fekk waa laa fi yëpp di ko laaj. Man ma ne parce que du people lay def. Donc comme yaa ngi nga waxal ko sa bopp, xale yi xam lan nga yow.
Waaw, man journaliste la de formation, journaliste généraliste, mais hormis journaliste généraliste, chef d'entreprise la. Dama yor agence de com événementiel et marketing bu tudd Leader 221. Donc sama agence de communication ak événementiel marketing ci laay tukkee ak artistes yi. Mooy suñu amee événement muy tournée Amérique ak Europe, dañ may jox communication bi ak marketing bi.
Donc ma gérer la communication et le marketing. Mooy waral boobu du ma nekkati journaliste, boobu chef d'entreprise la bu yor sama agence de communication, d'événementiel et de marketing. Donc bu loolu weesoo aussi, journaliste la de formation politique, people, chroniqueuse, et en même temps damay def people, damay def politique, damay def chronique politique aussi en même temps. Donc loolu moo waral ngeen di gis sama page may def actuser yi, di donner l'information d'actualité politique au Sénégal.
Macha Allah.
Mais nag journalisme au Sénégal fayul xaalis. En fait man sama li may fi may amee plus d'argent, sama agence de com la ak événementiel. Mooy ku am événement jox ma ko, ma gérer marketing bi ak communication bi, nga fay ma cachet.
Ok, rafet na.
Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup ci information.
Waaw, kontaan naa.
Macha Allah.
Mention spéciale à vous. Dolli leen ma ñaanal rek. Man maa ngi seen ginnaaw. Su baaxee ngeen apprécier, suñu waree defaraat rek ngeen jël ci suuf ne Zeyna defaraatal lii, defaraatal lii, ñu defaraat.
Ah, jàmbaar nga. Non top. Non top. Top.
Fi nga ko teg baax na, fi nga ko teg.
Voilà, merci beaucoup, kontaan naa.
Baax na. Merci Zey.
Allez, bonne journée à tout le monde, bonne journée.
Bonne journée Zeyna, merci beaucoup. Xoolal May Ndiaye, kii de Zeyna Bamba de, foo ko fekkee fi muy liggéeyee comme góor, soirée bi yëpp da koo taxaw, feccul, deful dara, ñaari téléphone la yor, dafa yor ñaari téléphone, yor fii nii power bank, yor fii, mu leer la ne kii li muy def nii liggéey bu professionnel la. Wax dëgg Yàlla, yonent bi jàmbaar la de. Man keroog man moom rek man laa doon xool, mais boo gisee hee amu ci caaxaan laa la wax, billaahi, macha Allah, nit ku baax la.
Man yëpp ak moom vraiment fu ñu jëm ànd ak moom. Xam naa
Jàmbaar la de. Dëgg la.
Professionnel. Ay sa bisu jekk, bisu jekk na nag.
Macha Allah. Laf cat torop, bisu jagana sama xarit bu bees bi, sama wujju la, sama wujju la.
Gis naa nga da ngaa nopp Thierno.
Sama wujju la de, moo tax heure bu ma xëyee tax ko, sama wujju la. Mu ngi noonu. Kon gars yi rafetoon na, maa ngi dem defi ay courses comme suba fii feet la.
Incha Allah.
Mu ngi noonu, incha Allah, am leen jàmm. Waa ma.
Ay géemu de seen géem bi nga xam ne nga ne dañ nga ñëw di jooy fii, kaay ma wax la de, jooy moom dawatul yaram fii ci TikTok bi. Li ñu war a jooy yëpp jooy nañ ko, ñi ñu war a bàyyi Yàlla yëpp ñëpp bàyyi nañ leen ak Yàlla ba pare. Kon ay jooy mënatu fee am, ay jooy mënatu fee daw yaram. Kon yow bu fekkee da nga ni game bi, pour man game bi Fanta xëccu la de, kenn xëccu la, yow yaa xëcc sa bopp, indi sa bopp ñëw toog, parce que yaa wax ba ñëpp naan kan mooy Rama, mais Fanta tudd la ba ñëpp dem di wëri ji Rama. Nañ waxante dëgg. Kon game bi ngay jooy, yow yaa jooyloo sa bopp, parce que yow yaa fi indi sa bopp. Boo toogoon sa ruqu, man du ma yor, yaa ngi dégg, bay jaay bay maye, man benn xale di ma fontoo, may génn naan damay yëg ci ay live di dàggasante. Kon bu tey wàccee sa personnalité, yaa wàccee sa personnalité. Bu fekkee xamoo sa valeur, nga delluwaat. Boo demee ba instant yi da nga dugg ci loo xamul, tey jooy nga, kon delluwaatal ca la nga nekkoon, ndax loolu moo la jig. Fanta nag, coowal maman bi mook maman mosuñoo neexoo, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais coowal maman bi toog na ci toogaay bu rafet, mi ngi toog ruqam di jaay jaayam, nañ waxante dëgg. Kon bu fi indi ay waxu ñëpp ñi faral maman wëlbatiku ne non non, maman lim ko jox chambre à coucher moo tax suñu paree coow la ñu xëcc maman Fanta ak maman indi leen ci penc bi, la live bi di tàkk. Nañ waxante dëgg. Jël na opté na, munoon na ñëw faral maman Maam Njaay ba fësal ko di def yoo xam ne wala di xëy di gaaruwaal soo ba ngoon jot. Bu boobaa coow yi ñu boole ko ci bu live xale yi dem na maman sël wala yónnee ko ay jooy tëbal kontam, mais loo defu ko. Kon nag nit ki bul ku la tooñu bul ko tooñ. Yaa indi sa bopp ci game bi. Léegi game bi nag moom du pour ay woyaa woyaa. Tey wane nga ni que tu es trop faible. Kon nag attanoo game bi, madame, demal nga toog, nga jaay say meuble, nga lekk say millions ci jàmm. Koo bëgg a may nga may ko, koo bëgg a ràng nga ràng ka, xale bu la fontoo nga tëj say buntu. Merci.
Merci beaucoup. Yow Samba, loo doon wax Samba?
Waaw, man mute bi ñu doon wax, bi ñuy def ci kii bi laa wax ñu bàyyi ko.
Yow lan nga bind?
Liberté d'expression lañu wax moom.
Non, lan nga bind Samba?
Princesse dafa jël part, ma ne ko lii waru la, waxal dëgg bi, waxal dëgg rek te nga bàyyi di parparloo. Loolu laa wax moom Seynabou moom muté.
Non, princesse jëlul part, dafa wax li nga xam ne moom la Nit ku nekk nit ku nekk am nga droit ne yow kii nga àndal, xam na yow am nga koo àndal, du dëgg?
Dafa jël part. Dafa jël part.
Coow bu ñëwee ñaari nit, yow dafa am koy àndal, sa nit ngay défendre, waxal ko ay baax baax, du dëgg?
Wax ay qualité wam. Du dëgg.
Mais dañuy bàyyi ku nekk wax sa xalaat rek. Man dama wax sama xalaat rek.
Non, mais kenn waxul kenn waxul bul wax sa xalaat.
Mais yow tamit est-ce que nangul nga princesse xalaatam?
Nangul naa ko.
Kenn waxul bul wax sa xalaat.
Seynabou moo ma tontu, man princesse.
Wax nga wax ko waxal dëgg.
Non, Queen, xaaral ma wax waaye. Xaaral ma wax. Yaa ngi dégg Samba? Mi ngi noonu bindal, mais nit ku joxe opinion wam bul ne opinion wam baaxul. Parce que moom xelam la yor ba wax lool.
Mais moom princesse tontu ma, Seynabou moo ma tontu ba pare muté ma. Loolu laa wax, dama ne nañ bàyyi ku nekk wax sa xalaat. Princesse nangul naa ko xalaatam.
Bàyyi gaa yi free.
Mais
Waa baax na, comme yow loolu kese la woon. Bàyyi gaa yi free, ku saagawul bu leen ko
Waaw, loolu la woon. Merci, kenn saagoo fi sax, kenn saago benn, kenn ku nekk da nga wax sa xalaat.
Yow tamit Nangulal nit yi seen xalaat.
Dëgg la, nangu naa ko waa.
Ok. Tuuti da ngay ñëw.
Tuuti, maa ngi ñëw, xaaral tuuti.
Jam ñëwal kon. Barakata aju si kaw mel ni ku jommi te du wax.
Man moom li ma bëggoon wax yëpp, Aliya wax na ko, wax dëgg Yàlla. Li Aliya wax rek loolu laa ànd, parce que li ma bëggoon wax yëpp moom wax na ko, wax dëgg Yàlla. Fii moom problème amu fi, ay jooy yi ay beneen bi aussi nañ bàyyi victimisation yi ñu nekkee, ay jooy lu ci jar jooy, ana problème? Dañ fay rey kenn wala dañ fay saaga kenn wala dañ fay sàcc kenn? Reyuñ fi kenn, wax la rek ak delloo. Nit nag soo amee sa personnalité
Waaw, looy reetaan?
Miiteel ma mbara.
Lan lay wax xanaa?
Mbara baa ngi jéem mu wax mbara mbara génn ci di nga nekk.
Miiteel ma mbara, miiteel ma mbara, parce que man nit bu dee problème am na, man gisuma fi problème. Fanta ba mu njëkkee yéeg lu rafet la wax ne diw aw maag moom problème. Ba tey waxuñ ne Fanta moo wax, Fanta waxul, assistant moo wax. Te la mu waxee moom jàpp na ne moom la ñuy gaaruwaale, mais toogal bañ tudd sa tur ak jooy bi, lan moo fi jar jooy? Nañ bàyyi seen victimisation yi ñu nekk. Yow xamoo lii, xamoo gem bi, même bu Fanta tuddee sa tur sax yow amoo loo ci wax. Lan mooy sa wax? Man xawma gem boobu, jeex na. Mais Fanta ba mu yéegee lu rafet la wax, jotewul ak yow, amut ak yow affaire, ah waxul ak yow. Yow jàppal ne waxul ak yow ba keroog muy tudd sa tur. Yow xamoo gem bi, nga dugg ci gem bi après ngay jooy. Lan moo fi jar jooy? Kenn saagawu la, kenn dóoru la, kenn xasu la, dañ laa bàyyi nga wax li nekk sa xol. Nañ na ku nekk nekk ci liggéeyam. Wërsëg ku nekk ak sa wërsëg ba. Yàlla mooy jaay, nit ñi ñooy jënd. Bu la neex nga jël sa samra ko sa jaay ko.
Yàlla mooy jaay, yow yëpp nga Yàlla de.
Yàllaay jaay.
Yàlla fan la jaayee?
Bàyyi.
Kañ la Yàlla doon jaay?
Waaw.
Xanaa Yàlla mooy joxe wërsëg xanaa.
Ku nekk Yàllaay, waaw, Yàllaay jaay.
Yàlla mooy jaay.
Gis nga nit Soo xamul benn game bi, bul jéem a dugg ci benn game bi.
Baax na.
Fanta nee na waxul ak yow, nga xëccu ne yow lay waxal, nga jooy fi victimiser wu. Lu fi jar victimiser wu? Lan moo ko fi jar?
Mais nag jam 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 am na nit nu am na yow nooy génn waxee, ku tontu di nga xam ne wax ji yaa ko moom. Dëgg neexul nag, parce que xale boobu nekk ci wetu Fanta, xaw ma kan la, ku bees kooku noonu, gars yi sax ami lañ ko fogoon, naka tee du ami. Ami comme daa yàgg di wax moo tax ñu jiiñ ko ko. Kooku ni mu waxee noonu, wax ji daa am borom nag, dëgg neexul. Kooku ni mu waxee tudd ay Wakaam, wax ay kii, yow jëloo influenceuse, yow maye woo meuble, loolu dafa am borom parce que dafa am ku koy def.
Fanta mooy man première waxu Fanta.
Non, Fanta deful, mais kii nekk ci wetam moo def, mooy xale boobu wax. Wala déggoo wax yi?
Amul ak moom problème, kon kay coow li jeex na. Moom
Fanta amul ak moom problème, mais xale Fanta bi ni mu waxee noonu day mel ni comme si Fanta dafa am problème ak Rama, mais mënul wax ak Rama, xale bi moo koy waxal. Xale bi noonu la doxalee. Xanaa déggoo xale bi wax yu mu wax? Xale bi dafa sànni ay gaaral. Yow da nga war a dem toog une semaine sa kër doo xëy si, une semaine ñu dagg ko ci sa salaire nag, yëfu seytaane yi nga def.
Dangaa bëgg Fanta Kon c'est normal na corriger xale bi.
Nga bëgg a tas réew mi.
Waaw, loolu
Dafa war a corriger une semaine du liggéey si ba pare ñu dagg salaire am. Comme da nga réew ba pare ñëw fii naan da ngay jooy. Yow nga wax sa wax yu rëy ba pare bëgg a toog di jooy, looy jooy? Lan ngay jooy? Bu fi kenn jooy ah di toj sama gàllaaj.
Vidéo bi boo ko dégloo, xale bi ba muy wax am na ñeneen ñu nekk ci wetam. Fanta ma nga fa woon, mbay yaaram mii wàcc ci woon sànq ma nga fa woon.
Da ngeen ko waroon stoppé ne ko génnal si li nga nekk.
Très bien, man mbay yaaram maa ngi ko bëggoon tontu loolu
Parce que bu am na noo xam ne bu ko waxee rek gars yi dañuy ne Rama moom wax bi.
Parce que Rama moo maye ay meuble, moo jël influenceuse, moo def lan li ñu wax yëpp, moom moo ko def. Kon c'est normal moom mu jàpp ne moom wax bi, te wax bi sax moo ko moom nag. Dëgg neexul, xale bi moom la waxal directement. Xaw ma nag xale bi kan la, mais yow da nga moy. Mais xamal ne bés bu ñu jootoo ba am sa photo, yow la ñuy taf, yow la ñuy récupérer, parce que yaay seytaane bi nga xam ne yaa bëgg a andi geeru meuble ci digg TikTok bi, bëgg a gaay di xaañante ay meuble. Loolu duñ ko nangu, duñ ko seetaan tamit. Kenn du fi rayante, na ñëpp nekk ci jàmm. Yow tamit Rama, comme Fanta nee na amul ak yow problème, yow jàppal ne Fanta amul ak yow problème ba keroog mu lay def lu tax nga war a génn ba sénégalais ne Fanta yaa tooñ Rama. Yaa ngi dégg?
Merci.
Jarul jooy, jarul yooyu noonu yëpp, yooyu yëpp amul problème. Yow bul dugg ci détails yi, bul defante, bul def dara, toogal sa place rek nga jaay sa jaay. Jaay nag ku nekk ak sa prix bi ngay joxe. Yow bu la neexee nga dem jënd jee 100 francs ne 1000 francs laa koy jaayee, keneen bu ko neexee jëndee 500 ne 600 laa koy jaayee. Loolu du problème, foog naa. Wala problème la ku nekk ni nga bëgg a jaayee loolu du problème.
Loolu du problème. Dëgg lii nga wax nag Dëgg la, dëgg la de, dëgg rek nga ko wax.
Waa mais Fanta loolu la ko
May ma Max, may ma j'aime xawma ba xam jooy yi fekk na leen feeg déet. Jooy yi li ko indi mooy mbay yaaram moo dugg ne xaalis bi si moom la daan jaar, parce que au début problème bi problème de gaaruwaale la woon, mais après source bi li waral coow li ba ñu am dans wax nañ ko, Fanta wax na ko, moom tontu na, mënoon na yem foofu, parce que Fanta dane lam ka daan jaayee da ci yokk 25 000.
Voilà.
Assistante moo ko wax. Rama tontu na ko ne ko 25 000 yooyu li tax mu yokk ci parce que modèle yi ñoo bokkul. Foofu jeex na.
Rimouche la Patriote. Doo Ma wax balaa may dugg, sànq ba léegi mënu maa wax.
Waaw, xoolal. Foofu amul woon jooy waa dema.
Mën naa wax 2 secondes rek, baal leen ma, maa ngi nuyu ñëpp. Rimouche, yow dinaa la vuruj man ngay wàccee. Bon, su ma ñëwee si problème bi, xaw ma ko, dégluwuma yeneen vidéo yi wala yan gaarawaale moo si am. Baal leen ma de fii, baal leen avion bi romb. Dégluwuma vidéo yi exactement, xaw ma lan lañ si wax, mais d'après ni Rimouche expliqué ba xale bu jigéen bi génn ba wax ba lancé ay pikam, ñun ñëpp xam nañ ni on est au Sénégal, xam nañ suñu réseaux sociaux yi comment ça se passe, xam nañ suñu réseaux sociaux yi naka lay demee. Donc benn wax boo wax rek am na koo ko bëgg yóbbante. Après nag wax ji mënuñu ne Fanta moo ko wax, mënuñu ko accuser directement, mais Fanta, entreprise bu nekk c'est à l'image de sa propriétaire, c'est à l'image de sa directrice. Entreprise bu nekk yow yaay image am. Donc entreprise bu Fanta que muy joxe ay mu jaay lu baax wala mu wax lu baax wala mu jaay, parce que tey jii buñ ci jaayoon kenn lu bon, Fanta moo ma jaay la ñuy wax. Suñ ci jaayee kenn mu baax, ñëpp di ko coow, demal ci Fanta Déco la ñuy wax. Donc bu dee yow wax yi génnul ci sa gémmiñ, xale bi ko wax daf lay engagé de manière indirecte. Donc kenn du la accuser officiellement, tu n'es pas responsable de li xale bi wax, mais officieusement tu es responsable. Et vu que tu es responsable, la seule chose boo mën a def buy wane ni man mii lii xale bi wax ça n'engage en rien ma personne, mooy da ngay ñëw taal sa live fi mu jaaroon wax, nga taalaat sa live. Quand tu vas nga taalaat sa live, nga ne ah man de maa ngi dégg ay wax, même boo waxul turu Rama directement sax, mais nga waxaat waxu gaaruwaale, mais gaaruwaale bu positif. Bu ko defee xale bi fi mu doon waxee, nit ñi dinañ ne wax ji Fanta rectifié na ko, et que derrière toi, de ton côté, tu sers d'exemple, la fille te sert d'exemple, nga mise à pied ko wala nga xas ko wala nga wax ko. Gis nga, soyez beaucoup plus professionnel que ça. Yéen, vous faites des ventes, vous réalisez, yéen a ngi def am ay chiffre d'affaires, nekkatoo leen ay petite entreprise. Gis ngeen coowu détail yu TikTok yii nii, xaaratuñu leen fa. Yii nii mënoon nañ leen si dégg à vos débuts. Je suis d'accord que à vos débuts ñu leen siy dégg, mais fi ngeen toll nii, nee ngeen yéen a ngi jaay, ku ci nekk mi ngi fëgg dënnam ca xam yëngu, maa ngi jaay, maa ngi jeexal, alhamdulilah, sant Yàlla, macha Allah. Mais nag en retour vous nous devez quelque chose. C'est quoi ce petit truc là que vous nous devez? Mooy professionnalisme ak réglé. Baal leen ma nag, fi ma nekk dafa am piste d'avion, donc bu avion di romb day riir. Donc ce qu'on attend de vous mooy beaucoup plus de professionnalisme.
Ngeen régler, ngeen pinge seeni cër, ngeen jaay képp ku leen jege kuy def lu wayadi, ngeen ne ko ful camp. Fii ku si am sa jànq laa la wax rek, sa jànq sa biir kër, comme ni ñuy waxee mindaan pour pas pour prononcer le nom, ku ci am sa jànq sa biir kër rek, sa jànq bu génnee ci koñ bi di def yu wayadi, da nga koy dàq, parce que da ngay ne dañuy naan jànq diw la, dañuy naan jànq diw la. Ni ngeen di comporté wa seeni jànq yi, faites de même avec vos employés. Ngeen won leen ne eh, lii nii c'est ma société, lii nii si la ma nit di xeebee wala si la ma nit di respecté. Xaw ma ba léegi lan la ñu wax ak xaw ma, mais Fanta, wax ji nii yaa ngi nii tey ñu tudd la si ku la war a xas-xas la, ku la warul xas-xas la, te pourtant peut-être derrière sa yoon nekku si. Mais nag c'est à ton tour de rectifier cela, les bêtises là que les apprentis font. Tey apprentis y en a partout. Maman am na ko, maam am na ko, Fanta am na ko, et ñeneen am nañ ay apprentis. Mais nag seen apprentis yi ñoo war a régler, ñoo war a régler ne man damay def le tout ba sama leader kenn du ko xas. Jàpp leen ni bépp apprenti boo leen am mu génn ci réseau yi di am nu mu war a waxee, di am nu mu defee, seen noon la, te ëllëg dina xool nu mu leen di pousser xaw a jël seen place ci pet, parce que ñi ngi def loo xamante ne dañ leen di yàqal. Apprenti balaa muy neex muy def loo xamante ne ku ko gis dina ne yee, kii de, kii de, kii de xale Fanta bi la, ay aka am fulla, aka am nangam. Ba je vais pas monopoliser le débat, bàyyi ma bàyyi keneen bu waxee, après ma ñëwaat. Merci beaucoup.
Ok. Une xaama Tijjel la xamul nu ñuy tijjee micro.
Merci Rita.
Bësal, bësal si micro bi, bësal si micro bi. Lancé naa la ko, ubbil sa micro, voilà.
Alors moi, je voulais participer un tout petit peu. C'est la première fois may dugg ci live. Maa ngi nuyu ñëpp. Déglu naa du début à la fin. Alors man bañuma Fanta, faraluma kenn aussi, mais j'ai bien écouté ce qu'elles ont raconté. Fanta, elle a absolument rien fait. Mais elle a fait quelque chose d'un côté parce que dafa publier waat li employé bi wax et ce qui devait pas. Employé Fanta moo tooñ Fanta parce que li mu wax moom la Fanta republier, te li mu wax noonu, wax buy egg, comme on dit, wax bu dofee nopp yi koy dégg dafay wér. Xale bu jigéen bi, li mu wax Rama la doon waxal, parce que game bi lan la? Fanta nee na moom ak Rama la, affaire de quoi? Meuble. Mais lan mooy meuble? Ku nekk di jaay jaayam, ku nekk ak sa clientèle. Déjà ñoom sax bokkuñu clientèle, donc pourquoi ñuy xëccoo yaa ma ko jaayee lii, yaa ma ko defee lii, yaa ma ko defee lii? Non, da ngeen ne fii plateforme bi ngeen xamante ne ni liberté, égalité, fraternité ngeen nekk, donc amul ay farfarloo. Princesse, elle a montré carrément que ni moom Fanta la faral. Déjà elle est montée direct, elle a sorti quoi? Fanta, depuis combien de temps on t'a pas entendu, nanani nanana. Non, c'est pas comme ça en fait. Man dama leen di suivre, damay suivre seen ay live, mais pour man da ngeen di exprimer wu ci vérité, mais pas di farfarloo. Même bu fekkee da ngeen a far, que ça soit Rimouche, que ça soit keneen ak keneen ak keneen, da ngeen ko war a garder pour yéen. Waru leen manifester fan ngeen far, mais il faut dire les choses.
Merci beaucoup. Wallah, merci.
Le monsieur qui avait appelé tout à l'heure, je me rappelle plus de comment il s'appelle, il a bien dit que ni ay farfarloo waru fi am. Non, waru fi am, kenn waru far, que ça soit Rimouche, que ça soit qui et qui et qui et qui, amul farfarloo. Ku nekk ki nga faral da nga koy garder pour yow. Aussi nee nga da nga bëgg a dañu nit ñi dañu bëgg a profito ci problème mu maman vulgaire, genre ku nekk day langaamu ci soutien gorge bi, kii day langaamu ci cheveux bi. Ah non, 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 il faut pas comparer l'incomparable, c'est pas la même chose. L'histoire de maman vulgaire, maman vulgaire, elle a été dañ ko toroxal, c'est pas la même chose. Là, on est en train de parler de prix de yaa ma wax li, yaa ma wax li, yaa ma wax li. Non, Fanta, elle a tort comme elle a pas tort. Elle a tort parce que dafa dem republier lu employé mu wax, et aussi elle protège employé ba mu ngi nii. Rimouche, elle s'est trompée, affiché koo xamante ne elle a absolument rien fait. Donc princesse, man je te donne un conseil: la prochaine fois bu fekkee da nga am feneen foo far, tu gardes ça pour toi. Tu n'as pas besoin de mettre ça si plateforme bi ñëpp xam fi nga fax. Fanta bu toogee ci ruqam, Fanta bu toogee ci ruqam, du toogul toog noonu kese su coow maman vulgaire bi. Elle a essayé de jeter des cailloux dans le jardin, mais c'est juste que nit yi ñoo ko faalewuloon wala dañ ko yedd, mais elle a absolument essayé.
Elle a essayé sur tous les côtés. Waa ci barke lii, waa lii, waa lee, waa lee, man di sama yoon nekku ci. Nit bu sa yoon nekkul ci benn problème, doo ci gaaruwaale, doo ci wax. Fanta du def, mais dafay gaaruwaale. À chaque fois dafay gaaruwaale. Il faut dire les choses nag. Dëgg nag bu ko xawma nu ko ma woon di encore bu wax bi bu dofee nopp yi koy déglu dafay, mais Fanta moom dafay gaaruwaale à la puissance n. Loolu moom nañ ko wax ta dee. Fanta moo fi dàq gaaruwaale, surtout juste que nag ay waxam il faut nga toog. Fanta mix sedd rey la, day gaaruwaale, mais du wax directement ki muy waxal. Mais on a compris que Rama ngeen doon waxal. Rama, elle a pleuré parce que ku nekk ak ni ngay gérer sa émotion. Man mi sama émotion amaana noonu laa koy gérer, keneen ak keneen ak émotion nu mu koy gérer. Mais Rama, elle a pleuré parce que xamul lii, parce que indi nañ ko ci plateforme bi, ku nekk naa ko yaa def li, yaa def li, yaa def la. Déjà on ramène des trucs de prix. Grand frère boobu noonu yéegoon sànq di wax, elle a rien dit de loo xamante ne nii c'est une femme, donc je vais dire elle waxu fi dara lu am solo, waxu fi dara lu am solo. Sama sëriñ bi moo ma waxoon lii, sama sëriñ moom xaas bi yaa koy gérer. Non, yow yaay encadré Fanta. Tu prends Fanta, nga teg ko sur la chaise, nga ne ko Fanta nii nga am nga esprit de dépassement, tu fais plus ça, tu fais plus ça. Fanta, elle a pas besoin de se justifier. Elle travaille, elle a son argent, elle travaille, elle a son business. Loolu tey moo yóbbee mama Mame Ndiaye Savon lii tey, parce que Mame Ndiaye Savon wax bu bari moo ko indi lii yëpp tey. Fanta, soo moytuwul li dal Mame Ndiaye Savon moo lay dal. Donc ressaisis-toi, toogal nga xalaataat bu baax, nga xam bu baax li ngay def, et puis le reste nag moom Yàlla moo ko yor. Merci, loolu laa amoon lu may, maa ngi jéggalu.
Salaamaaleykum Remus, naa def, ça va? Man li may wax bëriwul. Ma Rama sël kese laa bind ñu miite ma. Pourquoi ñu may miite? Rama sël kese laa bind ñu miite ma. Kan moo ma miite? Li mu Rimu sa modo yaa ngi bëgg a yàq sa live bi
Naa ko sama gars yi nag bu le non loolu Rama
Bàyyi leen muté bi, ku nekk war nga xool ku la neex nga faral ko, mais bàyyi leen muté bi. Rama sël lan moo ci lekk ban may muté? Loolu kese laa bëggoon a wax. Merci beaucoup la famille.
Ku nekk sa problème. Ramasel moom jarul miite.
Non, Ramasel moom jarul muté.
Ramasel moom jarul miite.
Waaw, xanaa ñi tamit
Ku nekk sa problème.
Ku nekk sa problème.
Ku nekk
Max doo ma may tuuti jëm nuyu naa
Waaw, xaaral, man damay wàcc, damay dem sama yoon.
Waa Max, may ma tuuti.
Max na mayal nit ñi jàmm, Max.
Waa Max, doo ma may ngir Yàlla.
Waaw. Yéen a ma war a may jàmm, yéen tamit yéen a war a génn ci man.
Waa Max Waa may ma, man dama la ñaan, yow sama xarit nga. Baaba Maal bi muy way sa papa fa la ma fekk. Fii nga ne.
Nekkatuma seen
Waa mais man depuis kañ laa nekk débat bi tamit?
Non, princesse bi, s'il te plaît, ngir Yàlla, princesse.
Non, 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 non.
Princesse, s'il te plaît, princesse.
Mais man la ma wax loolu la Aliya wax, loolu la keneen ak keneen wax.
Loolu la ñëpp wax.
Ngir Yàlla,
Yow bàyyi rek.
Wax dëgg neex Yàlla. Génn leen si man, seen conseil téye leen ko, soxlawuma seen conseil.
Princesse, esprit de grandeur, s'il te plaît.
Vos conseils à deux balles, vous les mettez là où je pense.
Non, princesse.
Kenn xameewu la nii, bàyyi rek.
Princesse, ngir Yàlla bu
Man ñëw ma pour tontu kenn, mais dama ne duma débat bi, nañu wax ci débat bi, dégg
Waxay indi wax, bul wax, bàyyi noonu.
Man aussi prince, man aussi.
Waxay indi wax, princesse, bàyyi noonu.
Ñu may mité.
Non, mais bu leen mité gars yi pour ay Ramasel quand même.
Ay waay, ay waay, waaye yéen tamit nag bàyyi leen ñi ngeen di mité nag yéen tamit.
Boo nee Ramasel rek
Non, bu leen mité nit yi pour ay Ramasel quand même.
Ay Ramasel, ay
Booy mité nit, mitel ko.
Mais man li ma jaaxal na apprenti maman yi rek ñoo may attaqué de, apprenti maman yi rek ñoo may attaqué.
Princesse. Princesse, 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 ay
Princesse, benn apprenti maman kii wu la attaqué wu la. Bu doon loolu la ñu attaqué fii, kenn attaqué wu la.
Eh, bu doon loolu la, man mi dama lay attaqué ndax man apprenti maman laa, dama la attaqué.
Bu roog su may ma ma jàllale, parce que commentaire yi sànq ba tey dama expliquer li indi jooy yi, pareeguma. Rita ne day dugg, mais yéen a ngi bind naan Xoolal, dañuy bind naan kon Fanta day rangu.
ñëwal ñëwal.
Déedéet, bu leen waxloo nit ki lu mu waxul. Fanta ba muy dugg fii, ñi ko fekke, li mu wax dafa leer. Day indi bagage am su jaayee, mais demande moo ëpp li muy indi. Su jaayee ba jeexal ba am ay kii, si la koy soog a woo kooku jox koy bagage mu fay sur saasi, mu fay ko sur saasi la wax. Kon kooku rangul. Bàyyi leen di yàq waxi nit yéen commentaire yi. Lii la wax.
Rimus, kii moom ma doon woo, xam nga daa nekk la aku nee na nekkul princesse xawma, nekkul Ramasel wala Fanta Sel moo tax mu miite de. Nee na dañuy nekk di saaga ci suuf, surtout ma ami moomu dañoo saaga mu miite leen. Moom waxul ay Ramasel.
Bu rox ñëwal.
Salaamaaleykum, yéen a ngi si jàmm.
Maaleykum salaam.
Waaw, man daa am benn laaj bu may laaj rek. Rama moom rek mooy jaay meuble moo Fanta Mbuub? Parce que Waaw, moom laa wax, parce que yow boo ne da nga am maturité ak classe ba kenn tuddul sa tur.
Diva Saliou.
Man si li ma yaakaar, man sama lii rek laa wax, bu ma kenn de maturité ak classe kenn tuddul sa tur. Dama mas a resté de coin, sama coin, même bu kii day gaaruwaale, ñëpp xam ne damay gaaruwaale. Pourquoi quoi ma resté sama coin, bañ génne, bañ may xam si réseau yi, ba ma fiy jooy, bañ ma fiy jollu mbeer di ma wax lu ma metti? Parce que professionnellement noonu la war a mën a demee. Moi je suis professionnel, du ma dugg si yenn détails yi. Boo doon wax suba ba ngoon jot, du ma la faale. Je fais ce que j'ai à faire, xam ne wërsëg Yàllaa ko yor, ma jaay li may jaay. Loolu lañ ma mas a xamee, ma toog sama coin. Parce que Sénégal dañ tàmm naan dafa sensible moo tax muy jooy, mais jooy yu bari tamit mënuñu ko tout le temps di ko dékku. Tout le temps ku ñëw jooy rek ñu ne non, parce que comprendre leen que dafa sensible. J'ai été toujours dans mon coin, pourquoi ne pas rester dans mon coin une bonne fois pour toutes? Parce que nee nga du man rek maa fiy jaay meuble, keneen ak keneen day jaay meuble, te kii ñëpp lañ ko ma xamee seen marketing. Tout le temps dañuy gaaruwaalante. Diva Saliou ngi nii, tout le temps bu waxa bu Fanta bu waxaan dañ naan moom lay waxal, mu naan moom danaa ut ay influenceur. Diva Saliou danaa ut ay influenceur di ut ku ko jaayal tout le temps, tout le temps. Man pour man xaw ma woon Rama, wallaay xasim, maa ngi koy soog a xam tey. Professionnalisme boobu moom la waroon a garder, si ngay ànd ak sa dignité nga dem. Fanta tamit, bu fekkee lii daanoo ko def ba nit ñi xam ne daanoo ko def ba amoon lu la si naw, boo gisee koo xam ne dalay yàqal, jël ko nga sànni ko, nga tege ko nële. Parce que si professionnalisme ngay dox, xam nañ ne da ngay jaay lu baax, jël ko nga tege ko nële.
Nga ne si lan lay dox?
Rien du tout.
Si lan lay dox?
Non, bu fekkee xale bi laa la wax day
Moo bi si lan lay dox nga ne?
Non, dama def Fanta dañ ne day jaay meuble yu baax, mais nee nañ
Profi
Waaw, si lan lay dox? Loolu dégg naa ko. Moo bi si la
Professionnalisme. Dama ne kii laa wax, Rama dañ ne dafa am professionnalisme, duggul si dara, duggul si len, dafa jàpp njaamuram di jaayam lu baax. Continuer si loolu, t'as pas ay ngay yéeg fii nit ñi di la fi yeb, di la si wax loo xam ne dalay metti, ngay toog di ko jooy, di si jële xol. Wax fa dëgg neex Yàlla, man de foofu laa ko gisee. Ma ne Fanta tamit, bu fekkee kii da ko nar a yàqal, gis nga nee nañ benn pombiteer bu bon moo yàq saaxu, teggil nga teg na le. Vidéo bi bu fekkee day naqare, jëndi vidéo bi nga dindi nga sànni, parce que mën nga am leneen lu ko ëpp. Franchement parler, man de fii gisuma fi benn débat bu jar ñu toog fii rimus. Wax fa dëgg neex Yàlla, ku nekk di jooy di génn fii, kii naan maa def, kii naan defuma. Wax fa dëgg neex Yàlla, lii man gisuma lu fi jar ay yéeg di jooy.
Yaa ngi ree de, lan
Non, qu'on se dise la vérité.
Lay de.
Mais bu rox wax nga ko, man xaw ma woon Rama. Aliya xamul woon Rama.
Waaw, dimbali leen ñu
xamul woon Rama.
Man mii xaw ma woon Rama, man mii sax xaw ma woon Rama.
Man mosuma yaakaar ne am na benn fournisseur de meuble fii. Ñu ngi koy soog a xam. C'est kon
Ngir Yàlla may leen ma rek ma joxe sama avis rek, après ma wàcc. Maa leen nuyu yéen ñëpp ñu toog fii.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Voilà, en fait, c'est-à-dire yéen da ngeen am lu ngeen comprendre. Am na daam bu dugg léegi bu ko wax, sama avis nag laay joxe et je suis libre de le donner. Ji nga moom ak jaaykatu diw, dama fàtt, dama xamul ndax vidéo yaa ngi fii. Lii moo nekkoon problème am ak maman vulgaire. Jaaykatu diw ba dañu woon bu dee say nit dañuy taxaw di wax ay wax, di def vidéo, yow yaa ngi toog, kon tu es impliqué, tu dois, bu fekkente ne dëgg rek la ñu wax ci sa place.
Yow Galsen.
Oui.
Coow li du coowu jaaykatu diw de, coowu meuble la.
Attends, oui, c'est ça, je sais, xam naa.
Non, ñëwal si meuble bi. Parce que coow li du coow loolu fay na, bul fi
Waaw, loolu bien, loolu sulliwu ma ko. Non, c'est une façon de dire que ni pour gaaral yi élément mi di def, yaa que Fanta bu mën a arrêté loolu. Foofu lay waxee, c'est-à-dire lii dafa amoon, jaaykatu diw bi daf ko expliqué woon ne ko say élément bu ñu toogee di wax wax joo xamante ne bu génnee wax ci ëpp, yow yaa ngaa war a freiner. Foofu lay waxee que ni moom lii nii daloon na ko, mu ngi ko dalaat te dina ko dalaat bu moytuwul. Kon dafa war di recadrer ay employés pour ñu bañ a di wax ay yenn wax yi, parce que lu gën a dangereux, ñoom ñëpp néewuñu ne ko ñoo ngi toon nekk sur place, kon te ñoom ñëpp a ngi toog di dégg. Su nañ waxante dëgg, man bu ma ñëwee tey toog yéen ñëpp ngeen toog, ma commencé di gaar, yaa ngi ni gis nga ba ma commencé tudd ki da nga ma arrêté sur le champ ne ma gaa seen waxuñu waxu diw, wax borom diw bi, kon yaa ngi may recadré ne ma waxuñu waxu fii, waxal fi ñuy waxee. Kon foofu rek la ñuy waxee. Say nit bu ñu nekkee di wax di commencé d'abord teg leen ci mais arrêté vidéo bi.
Waxuma lii ak lii ak lii, bugguma lii ak lii ak lii, parce que sama place la, te bu génnee forcément dañuy tudd sama tur, parce que foofu lañ ko defee woon te ñoom ñëpp a ngi woon toog. Nañ arrêté wax ji nag, ñu wax dëgg ci teg ko ci table bi. Gaaral yi moo war a arrêté nag. Fii koo fi tudd nañ waxante dëgg, xam ne dëgg la, dañ naan waaw boo ñuy gaaral nit te tudduñu sa tur waroon dëgg la. Loolu yëpp pour calmer le jeu rek, waaye fii bu ñu wax ak yow ku wax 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 bu sàndeeku ku ne xam nga la nga moom ca wax ja. Nañ waxante dëgg, dafa metti. Arrêté li ngeen def nag, loolu mooy dëgg. Merci.
Mais ma wax damaa bëgg a wàcc de.
Waa ñëwal.
Maa ngi leen di ziar. Pour commencer, li may wax mooy commentaire yi, arrêté leen kuy wax loo xamante ne ni arrangé wu leen, ngeen di ko bindal naan ko ay wàccal ak ay nangam di ko harcelé. Bàyyi leen yooyu. Nit ki du ñëpp ñooy ànd ak yéen ci li ngeen di wax. Beneen bi mooy ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi yéeg, bu kenn attaqué kenn. Fi nga xam ne mooy avion fi la mën a waxee bu yéegee, fi nga xam ne fi la xalaatee fi la mën a waxee bu yéegee. Yow mënoo yéeg nga wax ndaw see, nga wax ndaw see daf day gaaruwaale, day nangam, day lii, day nangam, ba pare kii bu yéegee wax ci xale bu jigéen bi li muy jooy, li muy nangam, day ngeen di dal ci kawam. Non, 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 na kenn ku ne respecté nit xalaatam mu wax ko. Liberté d'expression lañ wax, kenn ku nekk day wax xalaatam. Kenn ku ne nag boo yéegee am nga droit nga wax ci li nga bëgg a wax, mais bu kenn attaqué kenn. Man loolu moo ci sama xalaat. Beneen bi nag mooy entre histoire bii nii, man histoire bi jàpp naa ne am na lees waxul quoi, am na loo xamante ne ni leneen lu leen boole, maanaam loo xamante ne ni lii du liñ expliqué nii quoi. Man ci li ma dégg xale bu jigéen bi wax ko, Fanta wax ko, am na lu ñu waxul quoi, leneen lu leen xaw lu leen jaxase, loo xamante ne nii moo tax ñu nag xëy na boo demee dadul dara, maanaam da koo jërut, moo tax ñemewuñu koo wax. Ndax léeg-léeg ay nit dinañ meroo ci loo xamante dañ koy rusa sax nettali ñoom. Ay détails la lii nii, du jërul woon problème quoi. Bi Fanta yéegee wax xale bu jigéen bi ne sama rakk la, yaayam daf ma koo dénk, wax jooju, xale bu jigéen bi mënoon naa dëgg bal bi quoi, jërul woon muy yéeg di lool noonu, ndax kon du egsi fii quoi. Fanta Mbuub tamit xaleem boobu noonu, xaleem li am na ku ko wax léegi, xaw ma kan la ci, daf ko war a mise à pied wala mu dàq ko, ndax saytaane saytaane la, te saytaane kenn du ko bàyyi ci place, kenn du ko bàyyi ci place, sinon complice ngay doon. Man loolu moo ci sama xalaat. Kenn ku nekk am nga sa wàll ci nar wi. Xale bu jigéen bi Fanta yéegee fi wax lu rafet, mënoon naa yéeg, mënoon naa bàyyi noonu mu sedd, mais xale bu jigéen bii yee affaire yii nii, Fanta daf ko war a écarter ci bitikam. Man yooyu moo ci sama xalaat. Lii ñuy wax fi nii jërul ay histoire quoi, barke Alxuraan jërul ay dara dara.
Waa Penda ñëwal, parce que après damay fay sax. Coow li jeex na, lii moom du du kii
fay kay, parce que li mus di débat.
Riir yi waa kër sëñ Fallou yi luñ joteeti, ah nit ñi sonn nañ de. Chaque jour ci yii rek lay tourné di tourné rek, di xuloo di xeex, ndax jaay du ngeen jaay rek ngeen may nit ñi jàmm ak salaam. Ah ma ne Rebeuss dama laa gëj a dégg rek, ma ne naa yéeg nuyu la, maa ngi soog a yeew, xaw ma sax problème bi nu mu demee, damaa gis seen photo yi rek, war ngeen ñoo may jàmm de. Man maa ngi wàcc. Rebeuss nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ah, salaamaaleykum Rebeuss.
Maaleykum salaam waaw.
Yàlla Yàlla defal jàmm. Yàlla la seytaane sori sori sa naqar, Yàlla na la dëdd.
Seytaane waruma sori nag.
Ah waaw, non, dama lay ñaanal rek xaw a sori tuuti, ndax lii dafa neex daal.
Seytaane damay jege.
Yéen xanaa xamoo ne yéeg neexul, toog déglu dafa neex.
Leer bi ci yaa bon ci sa bopp.
Nit ñi di daw saytaane da nga naan war
Yàlla bu mu jeex.
Waa j'aime kii waaru woo ci moom, j'aime kii joomi woo ci xale bii rek j'aime.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Man damaa jommal.
Laa lay ñaanal.
Rimus ak waa kër laalaake suumi bëgg a buruxlu ci coow li. Waa kër laalaake suumi bi ñu may jàmm ak salaam.
Seytaane Yàlla nay jàpp
J'aime génn ci li nga nekk, j'aime génnal foofu, j'aime génnal ci li nga nekk, dégg génnee leen ci laalaake, génnee leen coow li ci laalaake ba mu set.
Yoon nekk
Yoonu laalaake newu ci, bàyyi leen du ci tudd laalaake, yoonam newu ci, ba leen ko mu toog jàpp ñaamburam.
Kenn tudd si coow li.
Kay
Da ngeen bàyyi jàmbur de, yoonam newu ci. Ci coowam la jóge, baleen ko, mi ngi ci jàmmam di liggéey liggéeyam.
Bu ko kenn tudd
Baleen laalaake.
Lii moo tax ñu wax Sénégal ak bëri seytaane, bëri gaaruwaale.
Mani bàyyi leen jàmbur. Laalaake yoonam newu ko.